Surtout waa Bokki Saada, ñoo ngi wax fii ay ambulance, wax nañ fii ambulance, tikkiwul ñu dara. Ñu ngi waxaat ambulance, yal nañu tikki dara. Ñun li ñu bëgg mooy bu ambulance amee, bu jigéen tollootoo fi diggante, ñu jël numéro boo ko woowee mu ñëw fekk si la. Waaye jigéen ji tollu diggante ngay karang-karang, ñu teg ko ci sareet avant balaa moo yegg doom ji. Loolu hôpital bi dara nekk fi ci lu baax, déggaguñ fi dara lu baax, déggaguñ fi dara lu wér. Ku ñu mën a jàppale ci lu baax nag, ñu ngi ci sa kaw. Waaw, coono bi am na lu deñ, mais am na lu des. Fexe leen ambulance yi jokkoog nit ñi. Bu jigéen toloo te diggante, ñu ñëw jël ko yóbbu ko Payaar. Yóbbu naa fi sama goro, balaa ma yegg doom ji ci yoon wi la ñàkke, mënuma fexe ba yegg Payaar. Kon ambulance yi li ñuy jëriñ? Ah, li ma ci teg mooy li baadoolo di liggéey rek moo seer. Nun baadoolo yi nañ jooytu.
Billahi wallahi.
Ah, dugub ak gerte moo fi gën a daalu tey.
Barke Rasulaay.
Suñ gerte yaa ngi ci kër gi, mënuñoo fexe ba jaay ko.
Billahi.
Te boo demee Payaar tey, loo yëkkati loo xam ne nguur gee koy jaay wala buur tubaab moo ko def, mënoo fexe ba jënd ko.
Barke Rasulaay.
Loolu fu mu tegu? Ñun dañu ngi ñaan ndimbal rek ngir waaye rasoolu sëñ bi ñëw lay dalal jàmm. Mënumaa wax ci biir nit. Wasalaam.
Boo mënee wax jàmm du am.